Moytuwul fii ak ay fan dinañu convoqué li nga xam nag moo di Assemblée nationale pour jaar ak moom fi ñu jaar ak ki nga xam nag moo di Farba Ngom pour mën a wuyu ji li nga xam ne nag moo di yoon.
Moustapha Diop, bi ko El Malick, bi ñu dajee moom ak El Malick Louga, El Malick daf na ko ñëwal balaa muy xat. Am ñu bëri génn kaas.
Ñaawlu kàddu yi.
Ñaawlu kàddu yi El Malick wax. Ne El Malick warul wax loolu parce que lii transhumance waruñ koo encourager. Te waruñ koo vraiment mel ni loo xamante ne di ko solliciter mel ni daf la amal njariñ. Waaw, li waral loolu nag mooy le système démocratique bi nga xamante ne ñun dañu ko teg, mooy da ngeen di ànd. Bu élection jotee, campagne ngeen di xeex. Bu ngeen faloo, yéen ñëpp ñi doon xeex ngeen retrouver wu ànd ci benn boor. Loolu la nit ñi tàmmoon a gis. Mais gars yi léegi taxaw comme sentinelle. Sentinelle ba dafay wax ne lépp loo xamante ne dañ ko doon tere, kenn du ko def. Doo dem def say njuuj njaaj, def say lux mbóot, def sa lu ne ba nit ñi falu nga bëgg ñoo ànd ak ñoom pour ñu fàtte la nga xam ne moom nga defoon.
Mënta nekk.
Te ñoom gage boobu la ñu jox nit ñi, ne képp koo xamante ne am na loo def, bu topp jotee ñu topp la, danu lay topp. Te boobu ba tey bi ñu faloo ba tey ñu ngi ci. Te loolu dalum na xel, parce que li gënoon a métti ci nit ñi mooy des gens, des milliardaires yoo xamante ne dañuy yor seenu xaalis ba pare di ñëw transhumé, xaalis boobu ñu mun koo luubal. Léegi nag ñoom système bi ñu jël, benn danger lay am. Xam nga ban danger lay am? Mooy nit ki bu dee luubal na xaalis, yori milliard, ba pare nga ne ko doo transhumé, te moom mu ngi yor ay milliards, ba pare leer na ko ne mënut bokk ci yow, lu muy def léegi? C'est ça la question à se poser. Waa Pastef fi ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci nguur gi. Waaye ñun ñi nga xamante ne dañoo bañ transhumance ba nee nañu képp koo xamante ne da ngaa lux mbóot, wala da ngaa defu mbir boo xamante ne du tax nga mën a ànd ak ñun, te kooku yor na xaalis, nekk un multimilliardaire. Mais qu'est-ce qu'il va faire maintenant?
Question la.
Loolooy question bi. Qu'est-ce qu'il va faire? Ndax dafay jël milliardam ya toog toogam, wala dafay dem voyager, wala dafay gàddaay, wala dafay génn réew mi? Rax si dolli nag, bu kooku amee ambition politique, bu dee kooku nit koo xamante ne la ku am ambition politique la, nekk ay milliards, def ay lux mbóot ba mënta ñoo bokk ci ba mënta ñoo bokk, ndax boo ñëwee ñu ne la doo mën a bokk si ñun, léegi lan lay def? Te mu ngi ci biir réew mi yor xaalis. Ruube ruube rek lay def. Léegi ñoom képp ñoom nañu jàpp ne les milliardaires qui ne peuvent pas faire cavalier avec eux sont obligés de faire cavalier seul. Maintenant seul boobu lan lay wax? Mooy dañuy ñëw di ruube rek, dinañu fay nit ñi, dinañu kii, dinañu monter ay nit, dinañu def ay yëf pour jàmmaarloo ak nguur gi. Parce que bu nu mënta far tamit te bokk nu fu nu bu dee man ak yow mënunoo far, xeex rek la nu mën, jàmmaarloo rek la nu mën, te yor nañu xaalis. Mooy li Waly Diouf Bodiang doon wax ne avoir une opposition milliardaire. Parce que ñoom une opposition milliardaire la ñuy am. Parfois nga dégg ñu ne jeunes yi découragé nañ, ñii kii nañ, ñii lii nañ, réew mi dafa métti, nit ñi kontaanuñu, pourquoi lii référentiel 2050, puis gis des gens yoo xamante ne des plateaux de télé yoo xamante ne tu mets 10 personnes sur le plateau, 10 personnes yi depuis 2 ans dafay mel ni Ousmane Sonko amul lu baax, day mel ni Bassirou amul lu baax. Mais qu'est-ce qui pousse les gens à être comme ça? C'est-à-dire que y a des milliardaires yu nekk fii, nekk ay opposants, mënuñu bokk ci nguur gi. Donc ñoom bu ñu bañee lii, il faut s'attendre à ça aussi. Bu ñu bañee ko transhumé, il faut s'attendre que à ñu am doole la ñuy jàmmaar lool. Parce que ñi fi nekkoon ñu am doole lañ, te Moustapha Diop mii ci la bokk. Léegi Moustapha Diop lever immunité parlementaire am, est-ce que saf na ko? Koo xam ne sa nekkub député safu la kay, saw immunité safu la, wala leneen la ñuy doyee immunité bi ñoom? Li taxoon ñu doon rayante pour nekk député, c'était pas vraiment pour taxawal seen askan wala kaasal seen askan. Ndax Moustapha, yow mos nga ko gis Assemblée nationale depuis ba ñu investir bi jouru investiture yi ba tey?
Mos nga gis Moustapha Diop ñëw Assemblée nationale? Man de gisuma ko, xaw ma nag. Moomoo gis nga Moustapha Diop Assemblée nationale? Duñ ñëw, du ñu ñëw plénière, du ñu ñëw dara, du ñu ñëw session, du ñu kaas, du ñu bind projet de loi, du ñu def dara. Lenn la ñu ko soxla mooy immunité bi. Bés bu immunité bi waree jóg, ñu dem ci média yi ne politique la. Loolu rek la ñuy doyee nit ñi, fatt nit ñi, nekk di mbel-mbeli politique la ak nangam la. Te yow nekk bi nga nekk député, képp koo xamante ne dañuy war a lever immunité parlementaire am, sénégalais yi war nañ taxaw ne waa kii moom ban njariñ la ko député bi amal, wala ba mu nekkee député ba léegi lan la fi def loo xamante ne jaral na ko lever immunité bi, énergie bi mu fiy def pour ñu bañ a lever immunité am, lan la fi def en tant que député. Moustapha Diop, bu ñu ne woon suba suba dañuy lever immunité am, ñu commencé ne politique la, chroniqueur yi tàmbali, ñëpp tàmbali ne politique la. Te pourtant Moustapha Diop en tant que député, Moustapha du ñëw Assemblée nationale. Te yow bu ñu bëggee lever immunité parlementaire, nga ñëw ne politique la, dañu maa bëgg a politique di compter ne Ousmane Sonko, les victimes de Ousmane Sonko, te yow nekk député ñoru la. Kon léegi question bi sénégalais yi di poser moo lan moo tax les gens tiennent tant à cette immunité parlementaire? Pourquoi mu jaral leen seen dund yi? Pourquoi Farba depuis 2 semaines il fait l'effort vraiment de garder cette immunité? Te Farba depuis tant de magistrature musuñu gis le projet de loi Farba, musuñu gis projet de loi boo xamante ne Farba moo ko porté wala dara, wala question écrite wala dara. Te pourtant Farba ngay rayante addunaam yépp pour immunité boobu bu mu jóg. Loolu ah, mais est-ce que nit ñi dinañu xelu loolu? Lan moo tax ñii seen immunité yi bëgguñ mu jóg? Te pourtant mission bi leen député bi di wax, seen mission député nekkuñ di ko matal. Te bu ñu ne immunité, ñoom ñëpp ñuy bëgg a dee. Mënta nekk, c'est pas possible. Ku ñu war a lever sa immunité, dañ koy lever. Maintenant, pour venir à Moustapha Diop ak Tabaski, déglu naa ko démb. Camp bi dangereux na de. Tabaski de, buñ ko lijjantilul lii, mu lijjantil ko boppam. Camp bi daas la de. Tabaski nee na moom pare na pour rey Moustapha Diop. Loolu la wax, dégg ngeen ko. Waaw, mu ne Moustapha Diop bu duggee Pastef, parce que xam nga dugg Pastef gi lan lay sous-entendre? Mooy day dugg rek, bu njëkk ba loolu lañ doon tànn. Day dugg rek Rëcc.
rëcc.
Comme mel ni reddition des comptes ba Macky Sall génnee woon ne 25 personnes la ñuy tànn. Jàpp ci Karim Wade, 24 yi yëpp dugg ci nguur gi. Tabaski nee na lii moom li ko Moustapha Diop def moom, wax na nag ba wax ay maraboutage. Wax na ba wax ay yeneen i mbir, nettali na jaar-jaaram, wax ne je suis endetté jusqu'au cou. Moo tax tamit nit boo gis bu ko ñee.
Wallaahi.
Tabaski xam naa bëri na mbokk yi koo xam ne buñ ko gisoon muy dawal kat katam woowu, di ko yaakaar ne mu nga ci loolook loolu. Yaakaar ne àddunaam neex na, yaakaar ne c'est un millionnaire. Ndekete kii li mu nekk di dund, bu la ko nettalee nga daw. Elle est endettée jusqu'au cou.
Wallaahi ndeysaan.
Mais nag li mu wax ne Moustapha Diop foofu la jaar ak moom, loolu rek jar na lever immunité. Loolu dong jar na lever immunité. Lan lañ doon defee xaalis ba? Et pourquoi nag nangu nit di jël xaalis ba trésor public di la ko jox nii?
Wallaay ndeysaan.
Nii nii aprosi xaw ma fan. Di la ko jox nii nii rek nicement. Mais lii lu jara leer la.
Ki jiite APROSI moom daa mel ni joxe na 90 millions. Mooy Momad Ba.
Momat.
Joxe na 90 millions.
Ay millions yomb na leen de.
Waaw, moo nekk sous contrôle judiciaire.
Ah, lii daal moom. Te paraît-il que am nañu mbiru xaw ma la. Xam nga Moustapha, l'autre là, journaliste bi nu mu tuddati, Sëñ Saliou Guèye. Sëriñ Saliou nee na lii ba ñuy wax 700 millions la ñuy wax, mu ne problème mu Tabaski Ngom bi dépassé na ay milliards. Xaalis bi ëpp na ay milliards.
Ndax tey jii boo xoolee enquêté luñ fekk këram, loolu rek beneen dossier.
Déggoo lu ma la wax te yëf yi fi mu ko toll, yëf yi ni mu ko méttee, kon ça veut dire que ne lu nu war a leeral la.
Ak ñan ñoo ci laale.
Ak ñan ñoo ci laale surtout. Waaye nag lii xew ci sunu bureau yi ak sunu agence yi, lu jara càmbar la. Lu jara xool la. Lii xew ci sunu agence yi, luy xew ci sunu direction yi, lii xew ci sunu biir bureau yi.
Administration bi ñëkk fekk.
Administration bi en général moom mooy maire mu mooy màgget, foo laal dafay métti.
Wallaay.
Foo laal dafay métti. Dañ maa liggéey ak Daf maa liggéey ba def loo ma lu ma def loo wut. Daf maa laaw ak daf maa lii, loolu yëpp c'est des choses qu'on ne maîtrise pas. Waaye en tout cas daal moom mooy Moustapha mi, incha Allahu defe naa ne dinañ ko lever de. Waaw, te bu nu ko lever, xam naa dinaa bàyyi wuyu Hosanna bi. Parce que Hosanna bi, comme gars yi nee nañu xaw ma lan ak lan ak lan ak lan ba dugg ba bëgg cee duggal jaxase ma ak yëf yi. Waaw, nan ko kasongo rek. Kasongo moom ñëpp ko moom.
Lu gaa yi wax si Hosanna bi, xanaa luñ si wax? Loolu rëcc na ma de.
Hosanna bi gars yi ciy dugal yeneen daal.
Lan lañ si dugal?
Sans chanson religieuse la ak affaire yooyu noonu.
Kon génn.
Bu nu ko foowee ak yooyu. Waaw, ñun xamuñu, ay xale lañu.
Wallaay wallaay.
Waaw, waa ji nee na alléluia, li may wax alléluia noonu, alléluia la.
Alléluia la.
Waaw, ma ne ko man alléluia ba may mu ne ma yaa ko gën a xam, ma ne ko ah baal ma, juum naa. Léegi
Wallaay, kooku la xam nag. Kooku la xam
man Serigne Bamba xaw ma ko. Ah yow xam nga ne xaw ma ko, bu ma jaxaseeg réew mi.
Defal ni Abou Diallo rek am na solo ah.
Non, bàyyi ma yem ci Kasongo rek.
Waaw, ni ma yemal ci Kasongo.
Kasongo moom démb gëstu naa ko, yónnee nga ma gëstu wi.
Lu mu signifié?
Kasongo xam naa li muy tekki. Asa Hosanna moom lu mu dégg maa ko wax.
Kasongo lu muy tekki?
Ah.
Kasongo lu muy tekki?
Kasongo mooy sama jëkkër, moo mari. Waaw, Kasongo je pense, waaw, c'est ça.
Yow foo jëlee Kasongo boobu yow?
Kasongo yee.
Yow foo jëlee Kasongo bi, signification bi?
Laaj ko moom, maa ko envoyé.
Waaw, nee na yaa ko envoyé. Yow foo jëlee Kasongo boobu? Moom moo wax régleel.
Naa la expliquer après histoire bi lan la ki doon way way la de, way bu siiw sax.
Xam naa ni Way la, damay déglu naa way wi.
Congo. Dinaa wax way luy firi.
Badara Sylla nee na Hosanna procureur xaj na foofu.
Xaj na foofu kay.
Procureur xaj na ci Hosanna. Te Hosanna mooy yàlla, daa mel ne de Hosanna.
Ah, bu fekkee xaj na fa rek.
Hosanna daa mel ni mooy jëde comme kii ni ñuy wax congolais yi, ñoom yàlla lii la ñuy wax. Non, Zambe. Waaw, ñoom Zambe la ñuy wax jë.
Génnal foofu.
Xam naa Hosanna yooyu tamit yooyu la. Waaw, Hosanna triste rek mbay.
Génnal foofu. Attends, dafa am Ourossogui. L'émotion est palpable et la consternation totale au terminus Dem Dikk. C'était à Ourossogui. Un drame inattendu a secoué les lieux, un bus compagnie entièrement.